Gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi fii ci xew Padros Mbaye, DJ Padros, borom i rajo. Ñu taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Kheucha, borom 2STV. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, mon très cher ami. Maa ngi lay ziar, di nuyu ami chers internautes yi nuy seetaan yëpp, di leen jox seen wàccuwaay ñoom itam, di kontaan bu baax a baax teew fii.
D'accord. Alors sa nawle mooy xew la tey di Padros. Bëggoon nañu xam exactement sa teewaay ginnaaw la ca jotoon a xewee ñaan ñëpp.
Waaw, fale ma teew ndax bi may doog a ñëw Ndakaaru, mu nekkoon ay moment yoo xamante ni c'était vraiment catastrophique. Dafa nekkoon nit koo xamante ni daf ma mës a jëmmal. Maa ngi fàttaliku ba may fêter sama anniversaire, dafa ñëwoon ci benn bés, te loolu c'était vers 2019. Donc mu ñëw teewal ma, yàgg fa lool, toog xaar ma. Donc moo tax tey lépp lu ma jàppoon itam ma bàyyi ko. Il fait partie des animateurs que j'ai connus bien avant tey may intégré ci télé. Donc nit la koo xamante ni su ma nitu bopp la. Man ak moom, man dama naan ko yaay sama petit frère, man maay sa grand frère, tellement que dañuy waxtaane lu ne. Waaw, bésam bii nag bés la boo xamante ni ñëpp ko doon xaar, ndax ku ne xam na ni Padros nit ku baax la, borom xol bu baax la, nit la koo xamante ni amul xolu kiñaan ci kenn. Donc moo tax ma teew vraiment ñëw jàpp ci bés bi comme tout le monde. Ayca, voilà.
Ah.
Ayca.
Non, donc sama gars yi. D'accord. Alors wax nga seen diggante ñaar, lan moo tax nga teew ci et tout ça, mais Kheucha, buñ la gisee ba lañ laa gisaat dafay xaw a yàgg. Temps yi showbiz bi xaw na metti, xaw na danse, xaw na doy waar lool. Noo ko gisee, concurrence beeg affaire yi?
Showbiz ban biñ ne nii?
Bi nga ne yow.
Waaw, mais c'est normal, on parle de showbiz, donc il faut chaque fois que ñuy gis tendance foofu, ñii di xëcc fii, ñii di xëcc fële, mais lépp ñu def ko rek ci yar ak teggin. Donc je crois que loolu ñuy def lépp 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 showbiz la. Donc boo demee ba nekk animateur, boo demee ba nekk artiste, war nga xam ne chaque fois mën nga xëy ñu waxal la wala ñu defal la dara. Donc c'est fort probable que yooyu di am. Moi je gisuma ci dara lu ñaaw quoi, wax dëgg Yàlla, loolooy showbiz et moi j'aime bien. Donc day may ñaari camp yëpp peut-être ak ku mën a doon nga gën a mën a forger, gën a mën a liggéey, xam ne am na ñu nekk sa ginnaaw.
D'accord, ñu ñëw ci beneen coow bi nga xam ne itam lëmbi na Sénégal. Ñi ngi doon xaar, non, ñi ngi doon xaar Kheucha nekk médiateur ci diggante Mbathio Ndiaye ak Bijou. Coow li xaw na bari, ban analyse nga ciy def?
Non, barki alxuraan, est-ce que du bi mu jeexee laa ko gis sax? Yooyu moom du ma ci wax moom, yooyu moom.
Mais ñi ngi doon xaar nga nekk ci médiateur.
Non, médiateur lan?
Mais nga dox ci tànki jàmm.
Non, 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 c'est pas à moi de faire ça. Moi je suis très jeune pour ça, wax dëgg Yàlla.
Raison de plus nga def lu kenn deful.
Te voilà, te Bijou suma yaay la, nit la ku ma respecté, ndax wax naa ko fu ne, moom indi 2S. Nit la koo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgguma sax di dugg ci ay mbiram di ci wax dara, parce que xam naa fi ma teg quoi. Donc je la respecte. Mbathio aussi, c'est une artiste boo xamante ni yàgg naa ko xamee. Donc aw ma ak moom benn xaar ma Yàlla, amuñu benn affaire boo xamante ni lu négatif la sama diggante ak moom. Donc aw ma leen lu ma ci wax quoi. Xëy na seytaane moo ñëw rek, yàlla leen Yàlla jubóole si jàmm yaa.
D'accord, c'est bon.
Kañ ngay takk jabar?
Ah.
Kañ ngay takk jabar?
Padros laa doon xaar. Padros laa doon xaar. Jot na, jot na.
Jot na.
Jot na.
2024 de mën
Non, waxuma 2024, waxuma 2025, dama ne jot na. Waaw, mais Padros takk na kay, yéen xaar leen ma rek.
2024 kon.
Su may takk di ngeen fa teew.
Kan ngay takk?
Léegi rek. Yow kan ngay takk?
Eh, man
Takk na ba pare.
Kan ngay takk?
Takk naa bu yàgg.
Takk nga pare.
Kii laa xaaral mu takk, après ma takkaat.
Non, non, ki may takk xam na boppam.
D'accord.
Ah.
Alors sa début gisoon nañu nga doon ànd ak kii di Sidi Diop, nga après nga doon ànd ak kii di Wally Ballago Seck. Gis nañ jàpp tamit mu toll nii, nee nañ ñu nangu woon Sidi Diop, mu toll nii moom def Wally Seck, ñu bëri sax nee nañ.
Sa début, man bi ma invité Sidi yàggul di.
Gisee maanaam départ am boobu?
Lu tax nga ne ma yow sa début loolu nañ gis nga ànd ak Sidi Diop?
Waaw, parce que nekkoon bi Sidi Diop.
Waaw, ok, da nga ma gis may ànd ak Wally.
Waaw, après mu nga ñëw ànd ak Wally.
Non, mais peut-être que man awma xaar ma Yàlla ci benn artiste. Sidi, on s'appelle, on s'entend bien. Mosoo ma dégg mu waxal ma wala ma waxal ko. Damay dem soirée ba tey, Wally aussi idem. Donc je crois que ni nit ku nekk rek foo jógee fu ne rek, xëy na peut-être sa wërsëg fa moo fa jeex. Donc du ma blâmer benn artiste, du ma blâmer kenn, parce que yow mi média bi nga nekk, boo demee ba gisatoo fa sa bopp, da nga fay génn, ndax xëy na amaana am na ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ni bëgg Waaw, mi ngi noonu.
Jóge na 22 média moom mii.
Boo xoolee sa bopp rek da xoolee da nga naan mooy loolu. En tout cas du ma ci blâmer quiconque quoi.
Yaakaar naa dégg nga benn information boo xam ne mu ngi circulé temps yi, ñu ne Bass Thioung ki nga xam ne sa jumeau la, Bass Thioung ak Sidi Diop am nañ benn xeex boo xam ne jotoon nañ ko def foofu noonu.
Manager Bass Thioung muy Sibiru, mais nee nañ ci Bass Thioung mu ngi woon foofu ci xeex bi assisté.
Manager
Xeex.
Ah, Bass Sibéeru ak Bass ak
Au nom de Dieu, au nom de Dieu, maa ngi koy doog a dégg, billaahi.
Yaa ngi koy doog a dégg.
Wallaahi azim.
Mais est-ce que loolu rafet na si ñaari Est-ce que loolu rafet na?
Wil Nims, Wil Nims.
Xeex? Non, loolu moom maa ngi koy doog a dégg quoi, maa ngi koy doog a dégg. Xamuma, xëy na bu ma ci xamee lu ma leer après. Peut-être.
Non, mais xeex entre ñaari
Non, xeex moom bu dee am dafa am moom lu ñaaw la, maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax.
Ci problème mu date, ndax war nañ ci xeex? Ousmane Bongo jàpp na le 22, Sidi Diop ne le 22.
Waa gars yi, du ñu wax ci xew mi tuuti, mariage bi?
Xew moom jeex na.
Xam nga.
Instant ci leneen la ñuy wax nii.
Non.
Man sax maa ngi bëgg a poser benn question.
Problème bi mooy waa léegi kon kay jeex na, comme damay takk jabar le 24.
2024.
Xam nga, par respect laay taxawee ak yéen, mais c'est Waaw.
Bass Thioung sa jumeau la. Sidi Diop am nga relation bu nice ak moom.
Waaw.
Loo ci doon am benn tànk boo ci dox, lan lay doon ci ñoom ñaar ñëpp?
Non, yëguma coow. Su ma demee ba yëg ba xam nag, peut-être man laa mën naa def samay démarche, mais laa moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy doog a yëg, barke alxuraan, maa ngi koy doog a yëg, billaay.
Mais ça, am na loo xam ne mosoon naa si
Xëy na xooluma ko woon say statut.
Da ngaa invité woon Sidi Diop, ya nga def affiche bi, ñëpp gis ko, nga xëyaat ëllëg si Sidi Diop ñëwul.
Waaw.
Loolu moo tax.
Dama invité Sidi.
Da nga ko invité, ñëwul.
Dama ko ma defaral ko affiche.
Sidi ñëwul, waaw.
Après, mais Nims, qui t'a dit ça, Nims?
Même Ousmane Bongo aussi tamit dafa mel ne nga am problème ak waa Subatel aussi.
Ah non, man moom, je le dis à haute voix, hein, je suis animateur, je suis là avec tout le monde, kenn musuma dégg ci lenn. Mais quiconque ku bëgg a guerre ak man, non, peut-être sa artiste ngay indil problème, parce que man damay liggéey pour ñëpp, parce que man maay jël di teg artiste te ñëpp laay teg, musuma am problème ak quiconque. Mais boo bëggee jël sa artiste, ñu war ko invité, peut-être nga bëgg ko téye, après lu ci am peut-être ci yow la. Man xeexuma ak kenn, xulowuma ak kenn. I don't know, I don't know. Xooluma, xulowuma ak kenn, xeexuma ak kenn. Matar, c'est un grand que je respecte, c'est un grand boo xamante ni on a partagé des moments et que je vais pas oublier. C'est quelqu'un que j'aime et que j'estime. Mais quand même, la moindre des choses, peut-être bu yooyu amee, ñoom war nañu xool neneen lu ñuy taxee, parce que man je suis pas là pour Sidi, je suis pas là pour Wally, je suis pas là pour quiconque, je suis là pour tout le monde. Donc je travaille avec tout le monde. Ñoom war nañu xoolaat bu baax a baax bu fekkee ne looloo amul.
Mais est-ce que da nga jeng aussi moo waral?
Waaye ban jeng? Da nga ma gis ci lenn nga naan may jeng. Man ma nekk sama bopp, topp sama bopp.
Émission yi da ngay gaaruwaale de.
Gaaruwaale kan?
Ah, loolu la ñu wax daal. Nee na parfois da ngay
Mais Bess, il travaille avec la 2STV, donc c'est fort probable ñu liggéey. Et puis dañuy liggéey normal, donc amuñu xaal ma Yàlla ci kenn. Moi je suis là pour tout le monde, comme je l'ai dit, amuñu problème, amuñu problème. Man boog awma problème ak kenn. Ku bëgg
Mais gars yi nee na parfois da ngay gaaruwaale sa émission yi, da nga am ñoo faral, am ñoo faral.
Yow kan laa gaaruwaale?
Ah, xaw ma, nit ñee ko wax.
Kon comme xamoo man xaw ma, kon xamoo man xaw ma.
Tontu ci loolu, tontu nit ñi, man ma tontu.
Non, kon xamoo rek xaw ma, kon xamoo xaw ma.
Guerre bi wax, est-ce que nekkul si waa Subatel? Parce que wax gis nañ ko à chaque fois, waa Subatel bu ñu divorcé ak kenn, maanaam si ngay ànd ak ñoom. The Best, gis nañ nga ànd ak moom, jógee Sidi Diop.
Non, problème bi
Loolu moo tax kii di Makhtar Diop Subatel wala The Best.
Saay man li ma bëgg a xamal artistes yi nekk fii pay peut-être au Sénégal mooy moi je suis très jeune et puis dama nekk ci sama yoon.
peut-être
Man xaaruma benn artiste pour poursuivre sama carrière. Man ñi nga xamante ni man dama leen war a présenter, war a ànd ak ñoom, gunge leen dans les plus grandes salles au Sénégal, aux alentours et dans le monde, joué guñ sax Grand Théâtre. Donc mooy phénomène yi nga gis nii, les Vigie et autres, man ñooñu ñooy sama star. Ñii c'est mes grands. Donc ku ci jàpp ne man ci ñii nga may galgalee, non, je te dis, ah, détrompe-toi, parce que man je suis defuma ñii samay concurrent wala defuma leen foo xamante ni peut-être awma lenn lu ma mën a yokk ci seen carrière. Ñoom seen carrière defaru na ba pare, donc awma lu ma ci yokk, awma lu ma ci wàññi. Kon du ñii ñooy tax man bu ma tëddee du ma nelaw. Ku ci jàpp ni sa artiste bi nga téye rek yow dina lor Kheucha, tu te trompes. Xam nga kan ñan ñoo may lor? Les plus jeunes yi nga xamante ne man ñoom laa fi taxawal, parce que je me dis que je suis l'animateur de la jeunesse. Maintenant, vu que je suis l'animateur de la jeunesse, yow nga am sa artiste boo xamante ni moom il a plus de 30 ans, nga jàpp ni kooku boo ko téyee Kheucha du dem, non, là tu te trompes. Ak ku mu mën a doon ak artiste boo mën a nekk, bàyyi leen ñu bàyyi mu seet, parce que xam naa ni après les nerfs mooy loolu. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, jaajëf.
D'abord, l'ambassadeur Yéeg la yéeg.